Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy topp ci Rafah TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax a baax te ziyaar leen. Tey nag ñoo ngi fii ci kër Serigne Touba gi ci jumaay ji, ñëw seet si woon soxna Maam Issa Mbacke di jëwriñu Ahlu Café. Ahlu Café nekk daayira boo xam ne ci ndogu yi dañuy joxe ay ndogu fii ci koor gi, di bernde ñi nga xamante ne bi ñooy taalibe Serigne Touba yi ñëw ci jumaay ji ak li ko wër ak ci biir kër Seexul Xaddim. Ñu toog ak ki nga xam ne mooy soxna si di soxna Maam Issa Mbacke di jëwriñ ji, ñu fas yéenee ànd ak moom laaj ko nen ci li nga xamante ne moom lay doxee ci koor gi, moom ak képp koo xam ne mooy membre Ahlu Café. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax, di leen nuyu bu baax, di leen delloo siyaar bu baax, di am mbégte bu baax ci teewaay bi, ndax bañ ko dara def ba léegi, wax dëgg Yàlla, ba jot ngeen teew fi ànd ak ñun liggéey bi. Loolu tam ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen siyaare, di sant sëriñ bi bu baax a baax, sëriñ Rafa, di ko sant bu baax, di ko ñaanal ci liggéey bu rafet bi ak soññi gi muy soññi doomu aadama yi. Ñu ngi ko xamal ne ñun royukaay la, ñu ngi ci ginnaawam rek, ak di sant waa télévision bi ñëpp, di leen gërëm.
Jërëjëf soxna Maam Issa. Ñu gis Ahlu Café ni nga xam ne moom lay doxee ci koor gi, diiru bi ñu umee ba ba ñuy wori, da ngeen di nekk fii di joxe ay ndogu, di bernde murid yi nga xam ne ñoo fi teew ak taalibe yi. Loolu noonu lan, ban idée moo tax ngeen koy def?
Waaw, jërëjëf soxna si, am nga def nga laaj bu am solo, ndax li tax ñu ko def, fi mu commencé mooy bi ñuy def yokk soro bi, bi ñuy tàmbali sëñ Sidi Moxtaar, bi muy yokk jumaa ji, sooroor bi féete kër sëñ Saliou, ñu fi doon liggéeyee, man maa féete woon ak ñoom, di leen tàngalal café, di leen jox wutal ay añ, di leen wutal ay ndox yu sedd ak yooyu. Bi ñu demee ba weeru koor bi jot, moom benn bis ma dem fa fekk ñu teg benn fourne bu ndaw di ndogo. Ma ne ko lii daal wax dëgg Yàlla jekkul ci jumaay sëñ Tuubaa, ñi fi liggéeyee ñu xalaat ne war nañ leen a indil ndogo. Benn bis ma defar benn siwob café ak mburu yóbbul leen, ma gis ñëpp ñëw ndogo. Man lii daal xalaat ndax waruñoo lal suñuy kër ba mu jekk bàyyi jumaay sëñ Tuubaa ak kër sëñ Tuubaa gi. Ma wëlbatiku wàññeeku waat romb sëñ Alaaji Mbàkke, yàlla na ko Yàlla yërëm te yokk leeram, mi nga xam moo yoroon ko sëñ Tuubaa. Mu ne ma foo demee? Ma ne ko damaa yóbboon jumaa ja ndogo. Mu ne ma nga bàyyi sa kër maam gi nii, ñun de ñoo ngi nii jumaa ja la ñu wute ji ndogo. Ma ne ko loolu jeex na, ba suba ñaari ndogo laa koy def. Ci suba ga ma def ko ñaari ndogo, ñu lal ca ëtt ba, ñëpp ñëw ndogo. Loolu moo sabab ndogo yi ba mu egsi fii mu egsi, ba sëñ ba ñuy ne wax booy tàmbali lu baax, ba sëñ Sidi, sëñ Muntaxa Basiru ñëw di ndogoo fii, di wettali pencu maamam mi, yokkaat ndogo yi, Hizbut Tarqiyyah yi ñëw ñu jàng, ñu àndaat ak ñoom liggéey ba gis nga liggéey bi fi mu toll nii. Tàmbali lu baax rek boo koy def da ngay xam fu mu tàmbale, waaye bul xam fu mu yem. Foofu nag liggéey bi tàmbale woon. Waaye nag lu dul loolu fekkoon na ñun ñu daayira boo xam Ahlu Café Touba moom mooy jaamu daayira yëpp, loolu lañ tuddee suñu bopp. Ñun képp ku xewle rek dinañ dem liggéeyal, bu aajowoo bale ñu baleel la, bu aajowoo root ñu rootal la, tàngalal la café, séddale la ko, berndeel la. Bu sa bisu màggal ñëwee ñu ñëw berndeel la, bu màggal gi jub see boo ñëwee ñu ñëw baleel la dëkk ba. Ñun lañ ko def Daaru Salaam, di ko def Daaru Minam, Daaru Xudóos, Daaru Maraan, dëkk yëpp. Loolu la ñu xamee ñun jaami daayira lépp ay xidmakan la ñoo xam njaboot lañ koo xam dañoo jóg di liggéeyal Serigne Touba rek ci fépp nag, ci fépp ak ci fànn yëpp, ci ëtt yëpp, ëtt diine yëpp, Tiijaan, Murit, Xaadir. Boo demee Tiwaawan fekk ñu fa, soo demee Njaasaan fekk ñu, boo demee Pire fekk ñu fa, ñu fay liggéeyal Serigne Touba. Foofu yëpp samp nañ fa ay kuréel yoo xam ne dañuy liggéeyal Serigne Touba.
Jërëjëf. Boo gisee Ahlu Café bépp yëngu boo xamante ne bi jullit yi dañ koy def ci Sénégal, du ñu ne murit yi rek, waaye jullit yi moom la ñuy wax. Ndax Ahlu Café, budget Ahlu Café, daayira bi moo koy génne wala soxna si moo koy génnee ci boppam?
Waaw, daayira bi nag association la, dem ba nekk ONC, fi mu nekk ONC la. Waaye nag man lu ma am dinaa ko ci def, waaye nag ñi ci bokk ñëpp kenn ku ne da nga ciy jàpp, ndax ay jàmbaara ci ak ay bonne volontaire yoo xam ñu ngi toog déglu fu ñu gis buntu buñ mën a liggéeyale Yàlla. Dinaa ci tudd kenn ku mel ni maître Madické Niang. Kooku bañ ko xamee ba léegi sonnatuñ ci café, lépp li ñuy soxla ci café ak suukar dañu koy jox, def ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Bëggul sax ku ko tudd, waaye ku def lu baax nga tudd ko, ak ñeneen ak ñeneen ñi mel ni moom di ci jàpp ne ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Waaye ñun ne suñu alal bopp lépp lu ñu am dinañ ko ci def, def ko addi Sëriñ Tuubaa.
Soxna si, tey bu ñu la doon laaj lan nga ñuy dénk ñun murid yi nga xam ne ay soxna lañ nekk ci dëkk bi wala nekk ci àdduna bi, nekk ay taalibe Serigne Touba, ñu gis taxawaay bi nga xam ne taxawee nga ko, yan kàddu nga ñuy dénk ngir ñu mën a roy ci yow da jaar ci tànk yi nga xam ne yaa ngi koy jaar?
Xanaa rek ñu góorgóorlu lu baax rek, ndax ñu ne dañ doon roy ci suñu baax yu baax, suñu bàjjen yu baax yi fi nekkoon.
Di roy ci soxna Jaariyatullaay, soxna ko ci mel ni soxna Astu Gaawaan, njabootu Serigne Touba gi fi nekkoon, soxna May, soxna Moome, soxna Ami Seex, bàjjan Fat Ja, ñoom ñëpp ñoo yoroon nit ñi, bàyyi fi ay jeexiti yar. Ñoo ñañ yoroon ñoo ñu yaraat, ñoo ngi yar tàggat ay gone nag. Ñu nit di ñaan gone yooyu ñu tàggataat ñeneen, di leen ñaan rek ñëpp ñëw rek jéem yo jaar ci yoonu baax, ndax paaka lu mu ñëw ñëw dañ koy daas, te saa boo baax baax loo rek Yàlla di lay gàttandu. Te sunu borom moo sant jigéen mu muur ay cëram, di jaamu Yàlla, di wax ndànk, di dox ndànk, di jëfe ndigal, di bàyyi ay tere. Ñun nag ci loolu lañ ne, di ci woo ñëpp. Waaw, loolu daal lañ di ci woo ñëpp, di soññee rek la Sëñ Tuubaa daan dénk mag ñi rek: liggéey ak jaamu Yàlla ak muñ rek ak roy ci ñu baax ñi, ku ci mel ni seen Rafa, ku koy déglu ku nekk di nga def lu baax, di nga ko wax, ndax moom ci loolu la ne te loolu lay digle.
Jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Noo ngi lay fay bu baax, soxna si.
Tur bi ak sant bi.
Man maa ngi tudd Dame Café, di taalibe soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café, nga xam ne day jàmbaari Sëñ Tuubaa joo xam ne ci sëriñ bi lay xëy, ci lay gont. Nga xam ne fii dañ fee nekk ci ndigalam, mu jot ndigal nag ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa, nga xam ne ay at a ngi nii mu koy ànd ak Hizbut Tarqiyyah. Ndog yi nga xam ne bi Cheikh Mouhamadou Mountakha toogee dane ni ko Sëriñ Tuubaa daan defee njaareem, noonu la koy defee ak waa Hizbut Tarqiyyah ak waa Ahlu Café. Moo waral ñun ñuy ndongo yi nga xam ne ñoo féete fii ci café gi. Waaw, programme bi weesuwul comme ni ngeen ko gisee, ndax bu ñu xëyee 9h la ñuy ñëw fii ci kër Serigne Touba gi, commencé li nga xam ne mooy liggéey bi, génn bagage yi nga xam ne moom la ñu war a lalal taalibe Serigne Touba yi, yeesal ko ba mu yees. Am na beneen équipe boo xam ne ñoo fare ci café gi, comme ñi nga gis sama ginnaaw ak ñun ñi nga xam ne ñoo yor wàllum kaddu gi, segg café gi, nga xam ne saytu ko ba mu mucc ayib. Su ko defee yeneen section yi nga xam ne ñoo féete ci wàllum collation bi, ak ñi nga xam ne ñoo war a féete ci wàllum mburu mi, ak ñi nga war a féete ci wàllum lal gi, ku nekk rek ay secteur la, waaye ñi fiy jiitu mooy ñi nga xam ne ñooy segg café gi. Ahlu Café nag ab taxawaayam mooy comme ni ko sëriñ bi santaane, nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha mooy jox ndigal soxna Maam Issa na ko kat liggéey bii dama bëgg nga ànd ko ak Hizbut Tarqiyyah, nga xam ne moom yitteem mooy fexe ba taalibe Sëriñ Tuubaa di bëgg, di bëgg waxtu wu nekk, mu leen di defal ay teranga, te teranga yi weesuwul comme ni ko Sëriñ Tuubaa daan defee te njaareem. Nga xam ne koor wax na ne benn tànnal ma koo ko jox rek, tawfeex ji ci nekk kenn mënu koo xayma. Soxna Maam Issa nag li muy dépensé ci café Sëriñ Tuubaa gi kenn xamul nu mu toll, ndax sëriñ bi Sëriñ Saliou Mbacke mas naa wax ne jàng xasida ak naan café dafa bokk ci mandargam yoonu murit. Moo waral café daa bokk ci yoon wi, moo waral soxna si daal di jël sas woowu di ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu nag du njàmbaar, ndimbalal Sëriñ Tuubaa la. Moom mi jëwriñ ji di kilifa gi di soxna Maam Issa daa xam ne Sëriñ Tuubaa ba ma wooyee Sëriñ ma Roqee Buso, woo Sëriñ Modou Moussa, woo Sëriñ Fallu, woo Sëriñ Massamba ci Ceyeen, ne leen kat du ma magi kenn. Sëriñ Massamba xam ne moom lay waxal, mu ne du ma nijaay kenn. Sëriñ ma Roqee xam ne moom lay waxal, mu ne du ma bàyyi kenn. Sëriñ Fallu, Sëriñ Modou Moussa xam ne moom lay waxal, mu ne li fi ne day jaay, te ku jaayante ñu jox la, ñu daal di jaayante. Moom soxna Maam Issa nag loolu la xam ba takk laxasaayam, nga xam ne liggéey bi ba mu koy door métti woon na. Da ngay dégg woykat bi naan sa benn cafetière café ba jur na ay mbana, waaye lu sewoon la, waaye fi mu toll nii partout dans le monde daj na Ahlu Café. Ahlu Café maanaam c'est universel, ci foo dem Ahlu Café dafay liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu nag daa sewoon lool, soxna Astou Gawane Mbàkke yar ko, jox ko mbootum café gi. Ma waral lu ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa rek, sëriñ bi na ko soxna Maam Issa kat mënoo ñàkk a teew ci liggéey. Moom tamit du xaar sax maanaam ñu koy yëgal liggéey Sëriñ Tuubaa, fu mu mën a doon rek Ahlu Café dafay dem.
Budget bi nga xam ne Ahlu Café mu ngi koy fere saa su nekk ci liggéey Serigne Touba bi, budget boobu ndax waa daayira bi dañuy dajale wala murid yi dañ ciy barkeel wala soxna si mooy génne ci doole boppam di ko demee ci liggéey Serigne Touba?
Waaw, budget bi nag dañ koy faral di wax lu bari. Waa daayira bi dañuy jaayante, ndax kat ni ko Cheikh Mamadou Mountakha waxee ci benn waxtaanam ne addiya dafa am solo ci yoon wi. Kon soxna Maam Issa day laaj ay addiya ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom la àndal liggéey Sëriñ Tuubaa bi, di góor ay jigéen. Waaye nag kem ñoom liñ ciy def muy ay fukki ki juróom, lu muy tuut tuut, moom lam cay def moo ëpp.
Buñ defee 10 mu def 1000. Waaye nag am na ay bonne volontaire ñoo xam ne dañuy dégg liggéey Sëriñ Tuubaa bii soxna Maam Issa di liggéey Sëriñ Tuubaa, nga xam ne liggéey bu sell. Ñoom ñooy ànd tamit seen tawféex ju rëy di ci jàpp. Ñu bari ñoo xam ne mën nañoo tudd seen i tur, ndax ni ñu jàppe ci koor gi tubaarikàlla kawe na lool ci ni ñuy dooleele soxna Maam Issa. Waaye li ci ëpp moom soxna Maam Issa Mbàkke moo koy def, nga xam ne dañtul dara. Li ko benn mbokk taalibe wax naan li lay dikkal bu fekkoon da koo tabax ay bâtiment ñu naan sato yi soxna Maam Issa yi, waaye lépp da koy jooraat ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Njàngalem Sëriñ Tuubaa rek ci la soxna Maam Issa dox, ndax yëf yi moom amul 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 góor yàlla, amul soxna. Waaye li fi sëriñ bi da ngay dëggal sëriñ bi jox la ka moom nag li naan góor baax na, jigéen baax na, ci olof di ko wax, alxuraan na ko njëkk a wax: innal muslimina wal muslimaat wal mu'minina wal mu'minaat. Moom nag daa tegge ci njàngalem Sëriñ Tuubaa. Bu dee jigéen ñi, boo xoolee ci soxna Maam Issa ni mu comporté woo, jëru sax mu lay yedd wala mu lay wax naa la ni nga war a mel. Moom comportement am day jàngale. Bu dee góor yàlla yi tamit, maanaam ndongoy tarbiya wala ñu takk laxasaay, waxtu wu nekk da leen di xamal ne nii ngeen war a doxee. Ab taalibe, ab murit, lii mooy aw meloom. Yaa ngi dégg, nga xam ne ni ko suñu Cheikh Mbor di waxee nag, saako guro bu nekk dana am sànqar, waaye sànqar kat bu duggee ci njabootam moom da koy seppi sànni, ndax day xam ne kat bëggul liggéey Sëriñ Tuubaa dara di ko taasal. Lu ko nar a taasal rek da koy jëflanteeg moom. Noonu lay doxee. Moom bëggul daray daray liggéey Sëriñ Tuubaa bi gàkk di ci am. Kon soxna Maam Issa, ndaw ñi nga xam ne dañuy daw wut si ko, ku nekk boo ñëwee danaa la siraatal mustaqima ci laa la jaarloo, siraatal mustaqima. Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm, di leen sant yéen waa Rafa, di leen bëgge bu baax, di leen xam ne yéen moom ñun ngeen dañ leen di bëgge, ñun yéen la ñuy teewlu. Kon ñu ngi ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa yëfi yaatu ci doole moom Cheikh Ibrahima Sëriñ Mourtala. Jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.